Kon mbokki Touba HD, tey nag ñu ngi àndoon ak daayira bi ñuy wax Mafatihul Jinaan, nekk Medina Rue 6, waa kër sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Ñu ñëwoon tey jii def seen enregistrement préparation màggal. Ñu bëggoon nag waxtaan ak Serigne Cheikh Kandji ak Serigne Abdou Ndiaye ci daayira ji ak nan la ñuy waajalee màggal gi. Kon sëñ Cheikh Kandji, li ñu njëkk a laaj mooy boo ma doon tënkal at mi nga xam ne ci lañ sos daara Mafatihul Jinaan ak fa ñu nekk, barab bu ñu nekk ak kilifa yi nga xam ne ñoo leen taxaw, lan nga may wax?
Barakallahu, jërëjëf sëriñ Youssouf, ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne itam ñu ngi seetaan ñëpp, di am mbégte ci ànd ak yéen ci kii bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak yéen. Di wax ne daahira Mafatihul Jinaan ñu ngi ko sos 2018. Kilifa yi nga xam ne itam ñoom la ñu ànd ak ci liggéey bi, tàmbalee ko ci mboolem xalifa général ak ki nga xam ne moo teewal Cheikh Abdoulaye Mbacke di sëriñ Modou Habib, moom nga xam ne moom mooy tey jii kilifa ak njabootu Cheikh Abdoulaye Mbacke yëpp, comme ni ñu tuddee daara ji rek, daara Mafatihul Jinaan waa kër Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Ñu nekk fii nag ci Risis bu dee ci Ndakaaru, fii la ñuy gën a amalee suñu yëngatu ci Medina, waaye itam dañ ko yaatal ba ca Touba ak Daaru Rahmaan nga xam ne fa la ñu dëkk, te yu baree bari yu mel ni màggal geeg ya ci aju yooyu yëpp foofu la ñu koy defee. Kon mu mel ni foofu daal la nga xam ne moom lañ ci taxawagum incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, kàddu yooyu am na solo bu baax a baax. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar waa daara ji yëpp, di ziar waa kër sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Sëriñ Abdou Ndiaye, gis nañ kuréel gi prestation bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu ci pré-enregistrement yi. Ñu doon laaj maanaam ren ñun ñëpp gis nañ ne kuréel yi am nañ jafe-jafe, ndax am na tawat ju fi ñëw joo xam ni waxoon nañ ne guddi kenn du génn, te wax xam nañ ne répétition yu bëri guddi gi lay am, surtout kuréel gi bëri ay commerçant ak yooyu, bëccëg bu ñu liggéeyee guddi ñu dem ci kuréel gi. Nan ngeen liggéeyee ci jafe-jafe yooyu ba nga xam ni tey jii ngeen def prestation bu am solo bi nga xam ni day mel ni sax yéen far yëguloo leen maanaam tawat ji, nan ngeen liggéeyee loolu?
Jërëjëf sang bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di jaajëfal bu baax ci kàddu yi, ci laaj bi am na solo lool. Waaye jafe-jafe yi nag moom ni ñu ko dundee metti na lool, ndax kuréelkat bu ci nekk rek waxtu màggal gis nga coono yi ñu ci daan jànkonteel. Bi Covid bi ñëwee yu ci baree bari dañ koo dakkaloon, ba tax na niñ daan répété xawoon naa doy waar lool, ndax àggoon nañ ci bi ñu xawee yolomal yëf yi sax daanañ dugg ci am néeg lu toll ni 10 nit di répété par dimanche. Ba mu yàgg ñu xaw a kiiyaat tuuti affaire yi, ñu ko xawee yolomalaat tuuti rek, ñuy dajaloo par dimanche di dem ci génn kër, muy suñu kër Medina, fa lañ daan répété par dimanche bu jot. Waaye nag bëri na loo xam ne nii yàqal nañu ko ci liggéey bi, ndax njàng mi ku dégg ni mu demee sànq da nga xam ne wax dëgg yàlla yéen jiñ ci amoon ak niñ ko bëggee woon moom xam naa du mën a kiyee noonu. Waaye nag dañuy waajaat déwén rek incha allahu rabbi. Xam naa daal liggéey bi moom des na lu baree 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 bare. Waaw, jërëjëf.
Ah, wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo ko doon teewlu de, wax dëgg yàlla gis nañ liggéey bi am solo gi mu am solo. Comme ni ma ko waxee léegi, day mel ni sax tawat ji moom feeñul ci njàng mi. Kon xam naa fi ñuy tëjee rek ci sëñ Cheikh Kandji mooy maanaam ñun ñëpp gis nañ ne ñu ngi waajal màggal gi fi mu ne nii préenregistrement. Xam naa ñoom kuréel gi ñoom fi mu ne li ciy desaat mooy xaar def répétition, xool yi nga xam ni moo des ak réglé waat ba nga xam ne màggal gi day gën a mucc ayib. Waaye bu dee wàccaay ci daara ji yëpp rek, maanaam ak mesures yi ñu wax te leen takk masque bu ngeen di dem, yóbbu leen gel ak yooyu, nan la ko daara ji di waajalee? Ndax tàmbali ngeen di waajal wala di def communication ci biir daara ji ngir bu ñu demee rek ñu màggal, waaye sàmmonte itam ak ndigal yi nga xam ne moom la sëñ bi joxe?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Daara ji moom ci ndigal rek la tënku, te comme ni nga xamee ne noonu lañ ko daan defee saa su ne, sëriñ bi saa su joxee ndigal rek li taalibe yor a def mooy topp ci. Daara ji nit foofu rek fi la ñu nekk ba léegi, mooy sax ci ndigal loolu, daal di koy bàyyi xel bu baax a baax, di woo tamit mboole mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal ci daara ji ñëpp, kenn ku ci nekk mu tënku ci ndigalal sëriñ bi, ndax ab taalibe amul lu dul tënku ci ndigalal sëriñ bi. Te ñun liggéey bi tamit lépp liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ci ndigal lay tënku. Daara Mafatihul Jinaan tamit ci ndigal rek la tënku, du mësta weesu ndigal te du ko weesu ba mukk itam. Bokk yëpp ci loolu lañ leen daan nàmpatal, surtout ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, di leen wax ñu gën a fonk ndigal ak topp li nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Daara Mafatihul Jinaan tamit foofu rek la teg tànkam saa su ne. Kon lii bu ñëwee itam fekk leen ci, day fekk ne rek fañ tegoon seen tànk duñ ko wàcc, mooy ndigal rek, ndigal rek incha allah ci lañ ko fas yéenee teg, wàcc ko bu baax a baax incha allah.
Kon xam naa kàddu gu mujj gi dañ koy jox rek sëñ Abdou Ndiaye, di ko laaj moom bu ñu mënee leeral rek ci màggal gi, daara ji fan lay pressé, maanaam ban bis lay pressé, bisu màggal gi ban waxtu lay doon wala 17 safar, ak ban waxtu ak ban bërëb lay doon incha allah, pour ñi nga xam ni xam naa pré-enregistrement yi bu génnee dinañ ko saafoo, dinañ ko béggee bu baax. Ñi nga xam ne bëgg nañ teewlu maanaam njàng mi, fan lañ leen di fekk incha allah?
Waaw, jërëjëf. Ñi nga xam ne bëgg nañoo teewlu njàng mi ci guddeeg màggal Daaru Rahman lañ koy amalee, dëkkab Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Fa la ñuy fanaanee jàng. Danañ ko bokk ak yeneen kuréel nag, waaye kuréel gu mag gi moo koy fanaanee incha Allah rabbi yi. Waaw, xam naa daal ñu ngi leen di jox rendez-vous. Xam naa li ngeen di dégg nag dana xaw a naqari lool, waaye nag incha Allah déwén ci kàttanu Yàlla danañ ko waajaat bu baax a baax a baax a baax, di ñaan feebar bi jóge fi bu barkeb Sëriñ Tuubaa xaside yi. Jërëjëf.
Waaw, kon lii mooy reportage bi nga xam ne ñëwoon def si ko, defoon nañ def si ko fii ci da jumaay Masaalikul Jinaan, ànd koog daayira Mafatihul Jinaan. Ñoom sëñ Cheikh Kandji ak sëñ Abdou Ndiaye, ñu ànd koog ñoom ak waa kuréel gi yëpp, ñu def fi enregistrement bu am solo, ñu doon waxtaan ak ñoom ci waajtaayu màggal gi. Xanaa ñuy ñaan rek suñu borom yóbbuñu si ak jàmm, te mbooleem mesures yi nga xam ne joxe nañ ko, comme ni ko sëñ Cheikh Kandji waxee, ñoom daara ji yëpp bëri nay tout tànk, waaye ñoom wax dëgg Yàlla tout tànk yi maase nañ dégg ndigal. Lépp loo xam ne daal war na rek ci wala mu jëfe ndigal rek, ñoom incha Allah dañ sàmmante moom. Kon loolu tam la ñuy digal ñeneen ñëpp, muy waa kuréel gi ak ñeneen ñëpp rek, ñu sàmmonteeg ndigal yooyu. Kon xam naa ba beneen yoon incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.